Sonal Sénégalais yi ci wàllu woowu te war a mën a def li nga xamante ne moo di liggéey bi. Noo jàngatee yooyu kàddu te itam ñu bañ ko def rek comme ni ñu ko defee 2012? Sànq président Lamine Gueye mu ngi koy rappelé.
Waaw, mais rapport yi ci liggéey bi la bokk di. Nee nañu jublu ci liggéey bi. Mais lii itam ci liggéey bi la bokk yi. Saytu alalu loolu gënu jàpp naa ni sax amul lu gën a doon farata lii. Li nga xam dañ la ko dénk, parce que da nga utiliser mot bu am solo, dañ ko utiliser sànq. Yenn yi nag, entre guillemets, mënoo ko tuddee lu dul baadoo la. Yow ñu fal la ci sa biir ay téeméeri moroom, ñu tànn la, fal la, jox la poste boo xamante ni xañ nañ ko ñu bëri, teg la fa. Sa besoin yëpp pratiquement dañ la ko assurer. Président Lamine wax na ko léegi, am na ñoo xamante ne sax logement dañ leen koy jox, jox la véhicule, pratiquement jox la ay primes yoo xamante ne salaire bu weer deewee sax pratiquement doo ko soxla, da nga koy bloqué foofu ndax prime yi ak déplacement yi ngay def. Sa doom yi kuñ ci xool ñee ko. Pratiquement bëri na ñoo xam bu ñuy jàngi sax oto leen di yóbbu, moo leen di indi, wala am na si ñoo xam ñu ngi Europe di jàng, parce que am nga ay moyens, teg nañ la ci poste boo xam am nañ ko. Mais baadoo la weesu wut lañ la jox nga ñàkk ko doyloo. Gis nga, léeg-léeg question de moralité mooy posé wu. Ñu jox la poste boo xamante ni avec un salaire bu nga xamante c'est excellent, loolu doyu la nga continuer di wut muccaat loo ci am. Parce que boo xamee, boo xoolee ci Covid 19 bi ngay naqarlu, ñun ñëpp ko naqarlu fii, partagé nañ ko. Parce que Covid 19 bi mu amee, le président Macky Sall jàpp ni de bonne foi nañu taral mbir yi, parce que ci guerre la ñu nekk, contexte boo xamante ni am na yoo xamante ni mënatul xaar. Donte nag mën na am de bonne foi moo taxoon mu def ko, demandé na loi d'habilitation ne procédure de contrôle yu bëree bëri nañ ko dindi, ndax fast pour répondre ak fast track bi nga xam moom la woowoon. Mais teewul ñu bëri dañu abusé wu ci loolu, dem di def naka sudut noonu. Ba tey rapport génn épinglé leen, rapport boobu fan la mujj? C'est-à-dire lii mënuñu ko, waruñu ko banaliser aussi, nañ ko topp parce que c'est une chose tellement sérieuse quand même. Ak lu ñu mën a mën, dëkk bi dafa metti, wax naa ko léegi. Gars yi faluñu leen pour ñuy dund ci kaw askan wi. Hôpital yaa ngi nii, ku bëgg a faju da ngay am problème. Dans les ministères, yéen a ko wax léegi. Ministères yi am na ñoo xamante ni c'est des emplois fictifs, xamuñu sax fu ministères yi féete te ñu ngi fayeeku. Xamuñu sax fu ministères yi féete.
Mais ci rapport bi épinglé nañ mooy direction parcs nationaux.
ñu ngi fayeeku. Oui.
Foofu également dañ fa épinglé ay nit yoo xamante ne fictif la.
C'est des emplois fictifs.
Dañ leen di fay chaque mois.
Oui.
Tudd nañ seen tur ci biir rapport bi, dañ leen di fay chaque mois salaire te duñu ñëw depuis 2012 ba tey.
Oui. Xoolal, xamuñu sax fu am na ñoo xamante xamuñu sax fu ministère ba féete. Boo demee ci par exemple comme finance ak fu mu mën a doon, y a toujours des emplois fictifs si ñoo xamante ni toog muy dox.
Toog toog muy dox.
Toog muy dox.
Voilà, merci beaucoup président Lamine. Xamuñu sax fu ministère
L'expression toog muy dox.
Toog muy dox bi la.
Oui, xam nga yooyu nag Fatima, man pour man yooyu dafa war a jeex. Et que na jeex. Logique bi nag, man j'encourage cette logique là, donte war nañ gën a mën a jublu fondamentalement ci liggéey bi. Mais itam bu ñu fàtte ni lii itam ci liggéey bi la bokk itam. Assainir véritablement la vie publique, parce que lu mel nii waratul am, dafa yàgg di am. Man j'en sais beaucoup, li ma lay wax nii. Je vous parle en connaissance de cause. Keroog ñu ngi fi toog fii di wax waxu ambassade yi, liy xew ci ambassade yi. Benn waay woo na ma, nee na ma keroog bi ngeen ci waxee la affaire yi commencé changer. Nee na ma bi ngeen ci waxee keroog.
Effectivement, parce que on a eu beaucoup de retours sur ça.
Waaw.
Ambassade yu bëree bëri yéeg nañ affaire, man ñu ngi ma envoyé plusieurs messages sur ça.
Nee na ma bi ngeen ci waxee. Ma ne ko ñun de bi ñu toogee ci plateau bi la ñu Fatima ni am na benn communiqué bu génn.
Génn, waaw.
Kon nga xam ni wax jiñ ci wax am na écho bu mu def. Parce que ñun tam loolu lañ fi toogee. Mais ci ambassade nag ngay nekkee ci ambassade, nit soxla rendez-vous nga koy taxé ay 200 000, 300 000, ay 400 000. Mel na ñooñu duñ ay sénégalais. Te affaire bi li gën a déranger nit ñi ci mbir mi tey, boo ko jëlee exemple rek laa la wax. Ci ñi nga xamante ni tey ñu ngi jëfandikoo foncier Sénégal. Mais ñan ñoo leen di protéger? Ñu ci bëree bëri dara du leen ci fekk. Mais parce que affaire bi chaîne la. Dafay yéeg ba ci hiérarchie bi. Am na ñoo xam tey bu ñu ñëwee exploiter benn espace foncier nii, par exemple bu ñu ci génnee 20 millions, jàppal ni 20 millions yi dafay yéeg, hiérarchie la, ndànk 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 ba ca kaw.
Nekk day ñam.
Mais ku nekk day ñëw. Le président Macky Sall en 2012 fii moo fi taxawal benn commission nationale de réforme foncière. Ñu defal ko ay gëstu ci suuf si. Mais après rapport bi daf ko invalider parce que la ñu ca gis, raison pour laquelle moo waxoon ni am na dossier yoo xam maa si teg sama conc, parce que dafay dem ba dafay laal hiérarchie bi, administration bi, kilifa yoo xamante ni aujourd'hui boo leen si tuddoon nga dar sa gémmiñ. Mais loolu mbir moomu na leer parce que c'est l'argent des Sénégalais. Man bëgg naa mbir moomu leer nañ, l'argent Covid 19 bi na leer nañ. Donte nag am na lu ñuy xaar Fatima, mais man je ne partage pas le même avis que Abdou Mbow.
Pour man nag ci rapport yëpp, comme ni ko président waxee rek, rapport yëpp yi war a leer, benn moom rek moom la ñëpp soxla mu leer, muy rapport bu Covid 19.
Parce Waaw. Bu 19.
Parce que boobu c'était des
Ak rapport yi des, parce que am na yu des itam.
Non, am na yu des. Am na, mais bii Serigne Seck.
Xam nga lu tax mu garaaw?
Jaaykatu gerte bi dafa jël xaalisam dugal, même taskatu xibaar yi sax jël nañ seen xaalis yóbbu ministère, boole li ñu am pour ñu cotiser.
Mais xam nga lu tax est-ce que te xam nga rapport boobu lu tax mu génn?
xaalis boobu
Rapport yi lan kan moo tax mu génn? Rapport yi.
Ku tax?
Du président de la République. Moom moo tax rapport yi génn. Mais rapport Covid 19 bi, c'est parce que FMI mi ngi woon ci ginnaaw. Moo wañ seen loxo pour rapport bi génn, parce que xaalisam da siy dugg.
C'est ça.
Loolu moo taxoon, mais
Plus de 700, 700 milliards.
Mais sinon
700 milliards yi ñoom ñoo ko financé. Li ci des Nekk ci Mu mot mille.
Non, ñoo ko financé. FMI. FMI ñoo si dugal xaalisam. Maintenant partenaires yooyu, fu ñuy dugal seen xaalisam dafay leer. Parce que ñoom itam am nañ ay organes de contrôle yuy topp mbir mi. Mënuñu woote ni ci guerre la ñu nekk. Ba pratiquement le président de la République dafa xawoon sax demander ay pouvoir un peu exceptionnel, boo xamante ni moom day jëf te du.
Jox nañ ko les pleins pouvoirs.
Les pleins pouvoirs.
À travers l'Assemblée.
Parce que c'est la loi d'habilitation. Tu as vu, yooyu yëpp am fi ba jaaykatu gerte caaf bi toog si buntu kër génnee na juróomi dërëm moom sax def ci. Yéen ñi joxe ngeen ay millions yu bëri Sen TV. Pratiquement ñu xëy ñu ni véritablement xaalis bi kenn xamul fu mu jaar. Ñaata nit ñoo si ñàkk seen bakkan ci feebar boobu? Ñu ci tudd ay ministre de la Justice. Maintenant ñooñu ñëpp aujourd'hui dañoo war a répondre, ñu déglu leen, xool ndax liñ leen tuddee ci rapport yi ñoo ko def wala defuñu ku ko si def, ñu rëq sa ndigg. Ak foo mën a féete nag, ak koo mën a doon, kilifa goo mën a doon, nga féete parti au pouvoir, nga nekk ci opposition bi, ñi ci rapport ku rapport tudd war ngaa dem wuyu ji justice. Loolu mooy yoon, loolu mooy un état de droit. Mais je pense que aujourd'hui Sénégal, le président Macky Sall doon wax dafay war a jóge. Am na rapport yoo xam maa si teg sama conc, loolu na fi jóge, parce que loolu sax en quelque sorte discrimination la, parce que ci beneen côté bi yaa ngi topp ay nit. Donc daal man je pense que loolu mooy suma xalaat ci mbir mi, c'est ma perception des choses. Parce que administration bi, li fi xew c'est du n'importe quoi. Loo xamante ni benn Sénégalais de bonne foi mënu ko encourager. Népotisme bi dafa bari, laxisme bi dafa bëri, gabegie bi dafa bëri, enrichissement illicite bi dafa bëri. Boo demee dans la banlieue dakaroise fii, tu vois des gens yu nga xamante ni, Fatima, liggéeyuñ dara. Boo demee ñoo lay tiim ak seen ay étages, ay immeuble, te kenn mënu la wax fu ñuy liggéeyee. Koo si laaj mu ne la businessman la, wala soit xam naa maire bi, maire bi rakkam la, wala doomam la, wala nijaayam la. Yooyu dafay war a jeex. Même dans les collectivités territoriales, collectivités locales yi, nañ fa def ay audit, parce que lu bëree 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 bëri foofu lay déparé. Maire yi ñu ci bëree bëri, hiérarchie bi moo leen di protéger, les eaux et forêts ak hiérarchie, c'est toute une chaîne boo xamante ni bu ñu ko toppee kilifa yu bëri dañuy daanu. Maintenant nag lu régime bi nga xamante ni fal nañ leen pour transparence, pour équité, nañu dem jusqu'au bout du bout de leur logique. Man pour man loolu moom mooy mbir mi. Abdou Mbow nañ ko rappeler que ni dëgg la, war nañ jublu ci liggéey, mais lii nag bu ñu fàtte ni ci liggéey bi la bokk.
Alassane.
Waaw, mais li ma wax la rek, je pense que maa ngi koy fàttali sax, xam maa lay wax sànq ni hôpital centre neurologie bu Fann déjà dafa fees. Ay malade AVC ba dañ leen ñeneen dañ leen ne dellu leen seen kër ngeen den toog xaar.
Si tey rek mu ngi nekk naan.
Est-ce que war nañ toll foofu ci réew mi? Pendant ce temps, des gens peuvent se permettre le luxe jël suñu 80 milliards, suñu 50 milliards, suñu 20 milliards wala ay millions ci def leen neex. Di jaay yaama neex, ñeneen ñoo baax, ñoo baax.